Ndax wax dëgg Yàlla, nawetaan moom ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Léeg-léeg nga gis équipe de football, nga dégg kii ne deux bii laa indi, kii ne man de damay dóor waa ji 3-0. Biram, dañ lay laaj fan nga toll ci wàllu mystique ci match bii di ñëw, final bi. Ku ne xam na ne moom, xam naa ne sa gars yi sax ñu ngi ci àll bi di xool sëriñ yeeg yooyu, mais dañ lay laaj rek fan ngeen toll ci wàllu mystique.
As waaw, li nga ma laaj moom, mystique, non, mystique moom ñun amuñu mystique. Ñun Daaru Salaam amuñu mystique de. Ñun daal football la ñu am, mais mystique moom wax dëgg moom kii wuñu ko, ñun bëriwul lañ koy def. Mystique daal moom yelloowuñ ko. Ñun daal bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, dañuy ñëw daal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Football lu ñu Yàlla may daal ñu jël, mais mystique moom gars yi dañ koy wax rek, mais ñun gisuñu loolu. Gisuñu loolu moom, mystique moom gisuñu loolu. Li ma leen wax daal mooy Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke bala siis ñun ñëpp ñu fekke ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man maa ngi woo waa Jaalawaali, maa ngi woo waa Kaani gi ak it waa jamono, ñu jàpp ci daal ci match bi, supporter dooleel ñu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaam.
Waa Biram, am na solo, mais da ngaa daw question bi. Xam naa dinaa jox Mamadou Sewaan rek, moom mi nga xamante ni yàgg nañoo mbëkkante. Ndeysaan, am na benn mat sax jaalawaali kaani gi keroog sax sama téléphone bi da koo fay. Mu indi deux bii, sama deux bii laa indi, sa waay nangu benn bi. Kon ma jox ko rek moom mi nga xamante ni moom def na ci lu ne ci nawetaan. Lan la mystique di def ci équipe? Parce que gars yi yenn yi nee nañ am na, ñii nee nañ amul. Ndaama nag yaakaar naa moom xam na ci dara. Ndaama, lu mystique di def ci équipe?
Waaw As, comme fii waa ji waxee sànq rek, mystique mënu si ñàkk, ndaxte nawetaan la. Xool boo xoolee léegi moom daanaka sax moog làmb ñooyam, ndax gis nañ ci yoo xam sax ñun doon nañ ko ci woon def. Man nag ci côté mystique moom dama la ci la bokk, mais tamit am entraînement ak équipe bu taxaw tamit ci la bokk. Gis nga loo am am mystique te football loo tamit mën nañ la gagné. Mystique di ànd ak football, waaye tamit xorom la ci, ndax tamit dana yokk jeu bi. Am na ñu def ci jeu bi daal, ndax ñun am na ay jamono wax dëgg Yàlla am yoroon nañu ay ASC fii nii, mais tamit dañ ko ci doon boole. Kantaana li ma ciy wax daal mooy moment bi ñu ko defee ci stade bi nii xaw na difficile trop par rapport ak bu njëkk, ndax li mu lekk ci temps dafa bëri trop. Léegi nii dañuy xool ne nawetaan bi parfois dañ lay convoquer 3h30, mais pour nga ñëw, même boo ñëwoon 3h30 sax, max balaa commencé day guddi. Ah, ñi fa waxaale ko ci final bi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga affaire bi moom, comme doo sànq rek, loo am am mystique te amoo ko fu football ak dugal taxul nga gagné. Mais war a ñëw war a présentation, ñu ne xaaral ma suul biteel bi, xaaral ma suy lii, non, loolu moom baaxul. Nañu xalaat temps bi, nañu xalaat temps bi. Lépp looy def, def ko après, def ko ci guddi gi, wala nga boo ñëwee nga teel ko def mu pare boor. Mais xam nga arbitre di woote nga xaaral lii tamit, toogloo ay mag xaar ba guddi gi ba temps bi dem, ngay wax naan ay, ndax final mën na am tiro bi. Nañu sóoraale loolu tamit, nañ ko sóoraale ci côté xarfu xoofa yi gaa yi waxee, nañ ko sóoraale, nañu sóoraale ne final bi feet la, war na mën teel commencé, teel a pare. Mbir mi nag moom moo xam bëre la, moo xam fii moom Sénégal moom ku bañ a xarfa xoofa, xarfa xoofa na la foofu, mënut a ñàkk ci ñu réew, ndax ala cosaan lañ ko instant bii nii. Tey jii nii booy njëkk am na bu ñu bëri ndox lañ jël naan dem, man ak sax daan ko xam si dem na téeméeri sëriñ, mais bu ñëwee dañ koy daan. Mbir mi moom ñaan la rek, bon, Yàlla mooy sotal, ndax des fois nga dajeeg ni comme li nga wax ci affaire xarfu xuufa, nga mën ko nga jékki-jékki mu départ carte bi. Yooyu yëpp day am ci bëre bi ci football bi, mais nag nañ jàpp ne mbirum Sénégal la, ndax léegi européens yi sax dañ ciy joué léegi di woote fii naan ay xon laa bëgg, ndegam nag tubaab bi ñoo xam ay xon asuma ñun ñii tamit africains yi. Kon daal li may wax mooy man su bis baa nañu bàyyi xel daal temps bi vraiment. Loolu moom fatoon nañ ko xaale pour ñu laajte ko message ASC ñu dégg ko, ñun nga xam ne finalu bañ tamit ñi convoqué la 3h30 nga xaar ba 4 heures ngay ñëw, surtout final. Final nekkul loo xamante ni di da ngay perte benn temps. Yéen ASC yi nga xam ne ñëw heure bi ñu leen convoqué na fekk ngeen taxaw, man teel seen présentation, teel a football nañu mën a seetaan. Ku bëgg football kaar, ndax tey boo xoolee si li ñu xawoon rek ci nawetaan mooy 35 minutes ay 40 minutes. Ku bëgg fa football 90 minutes, il faut nga teel a ñëw ci stade, mobiliser wu, teel a ñëw, teel a dugg, teel a def sa yëpp.
Man teel commencé, mu teel tas, nit ñi bi ci jàmm, mu bañ nekk final boo xam te ni bu guddee lay nekk, ndax instant bi gis ngeen jamono yi sedd lañ nekk, te yenn guddee yi tamit mooy loolu. Bu ko defee am nañu sant Dia duñ mën a sangu. Ngeen bàyyi ci xel baax a baax.
Am na solo, Mamadou Sewane, wax dëgg Yàlla question bi leer na. Bureau moom.